Limaamul Mahdiw.
Waaw.
Seydina Limaamu, li ma waxaan laay waxaat, mooy yonent Yàlla Muhammad, Seydina Isa ruuhullaahi, borom Cambérène. Mooy moo weexan démb, moo ñuul tey. Ku ci am laam-laamee, da ngay dem jël sa baay nga sul ko ci wetu géej gi, nga xool nu muy def ak géej gi. Man dama li ma jàng laa jël teg ko nële. Dama gëm ni Seydina Limaamu budul woon Seydina Muhammad, xabram boobu géej gi da koy lekk. Kon wooteem bu du nekk 140 nangam. Yàlla ak mayam ëpp na jàng doomu aadama. Li Yàlla maye ëpp na ci lu nit di jàng. Ñun bu ñu demee ba ñu naan yonent bi Yàlla wàccewaat na ko Sénégal, ay waay dégg ñun du ñu sant Yàlla te nangu.
Kon maam Limaam mooy yonent bi.
Barke yonent Yàlla Muhammad mooy Seydina Muhammad. Seydina Isa moo weexan démb, moo ñuul tey. Dégg képp ku ci am looy weddi, xoolal ku ci am loo ciy weddi wala nga ci am ci sikki sàkk, da ngay dem ci xabru Seydina Isa nga ñaan fa. Ku fa weddi boo demee di nga toog.
Sëñ Masila laa ko wax de, yéen a ngi dégg.
Man Masila Diop maa ko wax. Serigne Mourtada Mbacke laa gëm, ci laa sukk jébbalu. Seydina Limaamul Mahdiwu mooy Seydina Mohamed.
Allahu akbar.
Ñi koy weddeek di indi am njàng ak di indi ay xaala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, rawaahul Buxaari Muslim moo ko solo. Ñun jàng nañ xadis yu baree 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 bare. Xam nga ku ma gëm? Serigne Touba.
Waaw.
Serigne Touba benn wasila la am muy Seydina Mohamed. Xam nga ku ma gëm ni mooy Seydina Mohamed? Mooy Seydina Limaamul Mahdiwu. Ñun jàng nañ téere yi ñu bëgg a jàng, peeg ko, xam Yàlla, xam sunna, xam sariya, xam nañ ko. Dañuy teg suñ casquette bi ñu Yàlla may la ñuy jël ko teg ko nële. Ñun dëkkunu ci dëkk bi.
Waaw.
Ca kaw ga leen jógee ñëw fii. Ndakaaru gii fii la aajo yi fajoo. Gis nga bi ñu ñëwee fii, li ñu njëkk a gis mooy Yàlla moo ñu woon jëxërën bàyyi Seydi Thiaw. Musuma koo xam, musuma koo gis. Wan na ma Sërif Ousseynou Laay. Kon dégg nañu bàyyi wedd bi, nañu bàyyi te xam ni Yàlla li mu maye. Yàlla mën naa may Sénégal lu dul ab yonent. Fii El Hadj Malick a ngi fi, Baye Ñas a ngi fi, Cheikh Al Omar Fouti Tall a ngi fi, Serigne Abdou Qadir Jeylaani, Cheikh na Saad Bu. Ñi koy jàng, ñi koy weddi, ñun gëñu ñu ñoo jàng, gëñu ñu ñoo xam sunna, gënuñu ñoo am sariya. Te dañuy dem ci pays bu baax, dañu ne gis nga dégg, dañu ne pat lu fiy xew bu ñu neexee ñu wax la ko, lu fiy xew bu ñu neexee ñu toog wax la ko. Ndax xoolal, génneel samay wax, lu ma la wax dama lay wax jàppal waxtu bi ak date bi ak heure bi. Nañu bàyyi li ñuy weddi. Ku koy am loo koy weddi, da ngay jël sa baay nga gas ko ci wetu géej gi, wala nga jël sa baay nga julliloo ko ci biir kii bi. Ñuy weddi lu ñuy weddi, ñuy ay indi ay sunna ak ay lan ay lan lan. Gis nga appel seen raj-raj loo bu weex boobu noonu, bés dina ñëw ñun loolu lépp dina nu leer. Seen raj-raj loo boobu noonu ak ñoo ñuy tuddee Yàlla, képp ku am ci Yàlla dara, billahi lazi laa ilaha illallah, bés dina ñëw. Damay am loo nga xam ne su ma ko waxeen, am na ci yoo nga xam ne du ma ko bëgg sax di ko leeral.
Li mënu ju moo la ko xamal.
May ko Yàlla ak lu ma Yàlla woon jëxërën.
Ok.
Man Sëriñ Ousseynou Laay bi ma koy gis minante wu maa ko laayeen bàyyi Seydi Thiaw. Xam nga laayeen ay waay secret boobu bu ñu ko nañu ko nangu te noppalu. Gis nga Ndakaaru gii, gis nga Coupe d'Afrique bi muy ñëw. Fu mu jaar?
Aéroport Léopold Sédar Senghor Dakar.
Bu fa wàcculoon rek damay am sikki sàkka. Man ci problème mu chiffre biddiw, billaahi wal kitaabi, foofu laay daggee émission bi.
Ayca, dégg ngeen Serigne Massila Diop li ma waxtaanee tey, mu nekk waxtaan woo xamante ni yéeme na, nekk waxtaan woo xamante ni waxtaan wu doy waar la, muy jàmbaar di borom xam-xam, di kilifa gu Yàlla may ci wàllum ñaan Yàlla, borom xam-xam la te xaafis la. Dégg ngeen kàddu yi mu jeexalee ci fi nga xamante ni moom mooy ahlu Laayeen, jëmale ko ci ñi nga xamante ni mooy njabootu maam Limaamu Laay. Tey jii mbokk yi, sëriñ bi mi ngi nii toog te kilifa la, borom xam-xam la. Téléphone yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mouhamadul Mansour Maydaan, na ngeen def? Yéen a ngi ci jàmm. Mouhamadul Mansour, kii de Yàlla defoon na ma muqaabala ko, mat na ay at ci ginnaaw. Dem naa këram, mi ngi dëkk fuñ naan Mbour Tefes. Benn dimanche boo xam ne def naa fa presque 8 heures de temps, waxtaan ak moom largement, laaj ko ay laaj yu bari. Waaye kii boo demul ci moom, luñ la wax ci moom rek day des. Moom day wax ne xam nga Mamadou Gueye la gën a siiwee, waaye moom nee na ñaari tur la am, tur boo xam ne ci kaw suuf ak turu asamaan. Nee na turu asamaan moom mi ngi tudd Duut Njaay. Nee na suñu borom subhaanahu wa taala moo ko def ngën ji mbindéef, moom loolu la wax bi lisaanihi. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak mbooleem yonent bu ko mës a jiitu, moom mii du ci moroomu kenn. Loolu moom moo ma ko wax, mu dugg samay nopp. Laaj naa ko tamit ba xam ndax am nga ay téere yu Yàlla wàccee ci yow. Wan na ma ay xeeti volume yoo xam ne ay papier yu weex la, yoo xam ne mooy papier sëriñ si ñuy bindee seeni yooyu noonu. Day takk lu bari rek, day takk teg, waaye amul benn mbind. Bi ma ko laajee ne ko waaw, yow sa feuille yi moom amul mbind, mu ne ma ah waaw, loolu moom mënta ñàkk, ndax yow duggagoo si mbir mi. Boo duggoon si mbir mi tey jii say bët dafay tekkeeku ba mbind mi da nga koy gis. Waaw, mu xamal ma ne ma aussi ne Jibril mi doon ñëw si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba léegi day ñëw si moom. Keroog boo fa demee ab dimanche, boo ko laajee ne ko Jibril kañ la fi gëj, daf ne ma Jibril àllarba bi passé ñoo yendoo fii, ñoo añandoo sax la ma wax. Waaw, lii nag moom moo ko wax ci làmmiñam. Gis nga yatam wii mu yore, nee na yontu Yàlla sii sa xaw ma kana la waxati, nee na moo ko jox. Nee na këram gi, kër ga nag boo fa demee kërug mool la, maanaam ay gaal nga fay fekk, gaalu looco, ndax moom danoon napp. Am nay taalibe yu bari nag, diggante góor ak jigéen, ñoom ñu ngi koy woowee sang bi foofu. Boo demee Mbuur Tefes, boo laajee kër sang bi rek dañ la koy wan. Ay taalibe yu jigéen dañ koy jox loxo di ko sujootal, ay taalibe yu góor tamit dañu koy sujootal. Gis nga noir et blanc yii, laaj naa ko si lu bari. Gis nga course gi ni yore sax 50 per yi day weex, 50 yi day ñuul, ndax nee na ma lépp lu Yàlla bind te màggal ko rek dafa ñuul. Kaaba gaag, këru bët ak xef ak karaw ak moom daal wax na yu bare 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 bare. Laaj naa ko tamit mbiram bi nan la tàmbalee, mu xam ma ne ma dafa mës a toog bëccëg mook baayam ak ndeyam ci ab saal boobu lañ toogoon maag moom. Nee na mu toog ba si yàgg rek plafond bi daal di xar, mooy terrasse bi. Bi mu xaree mu gis jant ba di jóge si asamaan si di ñëw si moom, baay baag ndey jaag ñépp jaaxle. Jant bi di ñëw di ñëw ba dugg si dënn bi. Bi mu duggee si dënn bi mu daal di xëm. Bi mu xamee nag yaay ja jaaxle, baay ba jaaxle, lu nekk ñu xalaat ko. Ab diir plafond bi daal di tëjuwaat, mu daal di ximmaliku. Bi mu ximmalikoo ab diiraat plafond ba xarati, weer way ñëw ba dugg ci dënn ba mu xamati. Moom daal noonu daal la demee ba jékki-jékki rek benn waaye ne ko cas yóbbu asamaan. Ñuy dem di dem di dem di dem ba foo xam ne waaja mënutul dem. Xam naa mel ni Isra ak Mi'raaj. Nee na bi mu demee ba si kaw ak njobbaxtalu asamaan si, nee na mu gis benn saal bu yaatu, mboolem ku Yàlla mos a yónni nekk foofu. Mu ne ma sax seen yonent bi foofu gis naa ko fa. Ma bëgg a jaar nuyu leen, ki ma yóbbu ne ma kii ñii doo seen morom. Si la ma yóbbu nag ba Yàlla subhanahu wa taala. Kii daal moom xam naa ne moom boo toogoon ak moom da nga yéemu si Yàlla. Yàlla nu Yàlla defal jàmm te defal ko réew mi, defal ko suñuy doom ak suñuy sët, te musal ñu si yenn gëm-gëm yi nga xam ne xale bi juddu sax da siy bejjaaw ndax danger ba. Barakallahu fiikum, suñ Mansour.